Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tàbbi nañ ko tey, di 2 fan ci weeru safar atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag particulièrement ci résidence Cheikhul Khadim, ñenn ñi di ko woowee kër mag moom, jàkkaarloog jumaa ji. Waaye jotaay bi nag am illa, am particularité bu ci feeñ boo xam ne ku gis décor bi ni mu demee xam ne dañoo dajale ay jëmm yu tedd yoo xam ne seeni waajur dañ daa liggéeyal sëriñ bi wala seeni maam ba am ngërëmam. Ñu leen di woowee diwaan. Ñu nekk fii ci biir résidence wala kër gu mag di fi saytu liggéey bu am solo boo xam ne ndigal li mi ngi rote ci Cheikh Bass mi nga xam ne moo fi toog yor kàddug Cheikh Mouhamadul Mountakha wala boog kàddug yoonu Murit. Xam naa bu ñu joxee secrétaire bi di sëñ Mbacke Fall, muy secrétaire général bi, dina dugg ci détails yi ba nga xam ne dina gën a présenter mbooloo mi avant que ñuy dugg ci détails yi, ndax il lay jotaay bi bu ñu tàbbee ci biir xuus rek, ku ci nekk boo taataanee di nga dégg bu baax a baax li sabab jotaay bu demee nii mu demee. Kon xam naa dañuy gàttal jox sëñ Mbacke, bu ko defee mu nuyoo, dolli ci li nga xam ne moom la ñu wàccee suñu kàddu. Bu ko defee bu ñu tàbbee ci biir, li ci mat a leeral lu nekk rek ñu leeral ko bu baax a baax. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér, am ngërëmul sëriñ bi, ñun ñu am ngërëmam, barke màggal gi. Bisimilah sëñ Mbacke, Al Khadimiyyah TV ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi jàkkaarloog ñun, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen ziyaara, ziyaara bu ñu tibbee ci sunu xol, di leen cant cantuk diine, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram, ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam suñu borom kàttanal ko bu mu àggale ko ci sagoom, te lépp nu ànd ko ma fekke ko tal ko. Di ko ñaanal mboole njaboot Cheikhul Xadim Xadim Rasul. Waaye di nuyu ak ziyaar jëwrinam Serigne Bachiru Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, di ñaan suñu borom dolli ak wéram ak kàttanam. Waaye itam di beral nuyu ak ziyaar sunu jëwriñ ci liggéey bi di Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Chouaïbou, muy Serigne Abo moom Serigne Cheikh Say Mbacke, di ñaan suñu borom dolli ak wéram, dolli tawfeexam. Ni nga ko waxee rek, noo ngi teew fii tey ci résidence Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, kër gu mag gi jàkkaarloog jumaa ji. Ku ne xam na ni weeru safar bi mu teroo démb di benn fanu safar, tey jii di 2 fani safar, fas ko yéene ànd ak mbooloo mi ba 15 fan ci weeru safar. Jataay bi ngeen gis nag, bu ngeen ko xoolee seen xel dana demaat ca maam yu tedd ya, muy mag ña nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, jaayante woon ak moom, da ko tàmbalee ca Mbakke Kajoor gam taxawale yoon wi ba Jurbel. Mboolem mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, lenn ci seeni njaboot, seeni sët ak seeni sëtaat ñoo dajaloo ci kuréel gi ñuy tudde diiwaan. Diiwaan di kuréel goo xam ne dafa dajale lenn ci sëti mag ñi àndoon Cheikhul Khadim Khadim Rasul. Mu mel ni jotoon nañ ndigal ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamad Cheikh Seydil Mokhtar ci 2012, mu jaar ci Cheikh Mamadou Bachir, agsi ci mbooloo mi ngir weer wi bu teroo di ko tàmbalee ci benn fan 15 fan, kër gi jàkkaarloog jumaa ji, lépp loo xamante ni lu jëm ci toppatoo kër gi ak di fi jàng alxuraan ak di toppatoo gan ñi, loola sëriñ bi da ko yëkkati woon teg ko ci loxol diiwaan. Diiwaan di bànqaas boo xamante ni tam Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko jiite, waaye nag ku ne xam ne ak ñàkk jotam mu yëkkati jëmm ju tedd boole ko ak ñun, muy sunu jëwriñ, muy sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Cheikh Say Mbacke. Moom mooy kilifa ak diiwaan, mooy coordinateur général bi. Mu topp ci moom Serigne Modou Amar, surtout Serigne Bayti Ndongo Dior Amar mi nga xam ne mooy premier adjoint coordinateur. Mu ànd koog mboolem nag sëti mag ñi. Ba tax na kon jataay bi jataay bu tedd la, jataay la bu am solo. Mu mel ni ci biir mbooloo mi nag, bu ñu doon lim kër yi ko composé bari na lool, waaye mën nañ cee tudd rek ñenn ñoo xamante ni ñi ngi ci biir diiwaan, ñu mën a yóbbaale daanaka mboolem mag ñu tedd ñooñu. Ndax ci biir liggéey bi njabootu Cheikh Adama Gueye ñi ngi ci biir, njabootu Cheikh Mababou Gueye, njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi, njabootu Cheikh Abdoulahi Diané, njabootu Serigne Bayti Serigne Ndongo Dior Amar, njabootu Serigne Ali Aram Lo, njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Jazaka, njabootu Serigne Mor Kayre, njabootu Cheikh Mansour Diaw, Njabootu Cheikh Abdoulahi Gaye Njaareem, njabootu Serigne Mbay Seck Misira, njabootu Serigne Ngik Mouhamadou Ab Safal, njabootu Serigne Mor Dia Layaabe ak Serigne Albaba Dia, njabootu Serigne Abdul Karim Touré, njabootu Cheikh Ma Bañi Ndiaye Xujja Balla, ila axiri, duñ jeex. Maanaam loolu ab tënk la rek ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon fekk Serigne Touba Xaadim Rasul, ñi ci ëpp seenu njaboot ñi ngi ci biir kuréel, muy kuréel gu am solo, muy wàccuwaay bu rëy boo xamante ni sëriñ bi jox na leen ko. Ndax résidence Cheikhul Khadim, muy kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ji, benn fanu safar ba 15 fan ci weeru safar, lépp lu fi ay activité ci kër gi ñoom lañ ko teg seen loxo, ñu di ko saytu. Dara jiituwu ca nag jàng alxuraan, jàng xasaayit, toppatoo kër gi ak teral gan ñi. Kon ci tënk rek loolu mooy nuyoo bi, bañ agsiwaat ci biir waxtaan incha allah.
Tabarakallah, sëñ Mbacke Fall, daa mel ne kàddu yu nuyoo yi tegu na ci xam-xam te it nosu na, te ku dégg kii wax it da nga xam ne li muy wax du lum làmbaatu, waaye lu mu maîtriser la. Mbir mu ci nekk xëy na boo ca waxloo ka ko xam wala ka nga xam ne moom lañ ko saytuloo, wax ji dana yomb, waaye bu dee détail bi tamit wala sara ba nga xam ne nii képp koo xam ne dañ nga ci réer, sa kumpa mën cee dañ, nga mën ko xam xamin wu wér a wér woo xam ne da nga koy mën a waat ci waatukaay yépp. Bu ñu la doon laajaat suñu laaj bu toftalu mooy bu mbooloo xësee daje ba nosu doon wenn say, danañ ko def ay pàcc yoo xam dañ koy composé, ñenn ñi di ko woowee secteur, ñii di ko woowee ay pàcc pàcc yoo xam ne ci biir mbooloo mi la ñuy composé wu, waaye nag di dox doxinu mbooloo mi ci di yëkkateendoo ak a tegandoo. Loolu boo ci doon bëgg a dugal, nan nga koy leerale bu ñu mën ko xam?
Jërëjëf sëriñ bi, ñu lay sant bu baax a baax. Laaj bi am na solo lool, muy jëmmi diiwaan nan la composé woo. Ku ne xam na ni jëmmi tur yi ci boppam mi ngi bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëriñ Abdul Qadir, moom moo joxe turu diiwaan. Diiwaan nag bu ñu ko doon saraa lu yaatoo yaatu la, ndax mën nañ ci andi lu bare bare, xëy na waxtu bi moo ñu ko dul may. Waaye ku ne xam na ni diwaanu Muridu Saadixiin, Cheikhul Xadim taalif na ay xasaayid, tur la woo xamante ni rek li nekk ci biir ci xikma ci tur woowu buñ ko doon farafànc duñ fi jóg. Waaye nag jëmmi liggéey bi nga xam ne moo ñu boole, nan lañ ko nose? Bi sëriñ bi joxee tur yi ba noppi nag, ba jox ñu ndigal li, ñun daje nañ suñu biir, ndax Yàlla dafa def ci biir mbooloo mi ñu ci ëpp ci mbooloo bi di ay boromi xam-xam, wala jàpp nañ sax ñëpp ay boromi xam-xam lañ, di ay kilifa, di ay responsable. Waaye la njëkk a jàngan nag mooy ñu xam ni ñun ay taalibe Serigne Touba la. Serigne Touba di ñu liggéeyloo, di jël alalam di ko sàmmaloo alalam, ndax sunu maam yi baaxee dañoo gàddaayoon fekk Serigne bi. Ba mu wootee yoon wi, Cheikh Adama Gueye njëkk a jébul, loola dañut fu ne fekk nañ diggante Mbacke Kajoor, Mbacke Bawol, Darou Salaam, ba ni mu sañcee Touba, ba ni mu demee Mbacke Bari Jolof, ba ni mu demee ci géej gi sax am na mag ñoo xam ne jaayante nañ fekk ko ci géej gi, ba ni mu dellusee ci yoonam wow, jaar Sànnoosi, jaar fa mu jaar ba agsi Darou Salaam, ba agsi Darul Mannaan, ba ni mu delloo Xumaag ak Sarsara, tuntu Moxsin, dëkki gànnaare, ba ni mu dellusiwaatee ci réew mi dem ci yeen Jolof, diggante Daaru Xudus ak Daaru Rahman, ba ni mu ñëwee Jurbel muy étape bu mujj bi ba 1927. Mboolem étape bu mu doon ci étape yooyu, mag ñi fekk nañ ak sëriñ bi jaayante ak moom liggéeyal, di wane seen pas-pas ak seenu taalibe, di ko jox seen alal, di ko jox seenu njaboot. Pas-pas boo nekk moom la sëriñ bi delloo siwaat, ñu xam ni kon li jiitu ci liggéey booy ñu xam ne ñun ay taalibe lañ, taalibe Sëriñ Tuubaa, te mbooloo mi nangu nañ ko lool. Moo waral kon ñu am fierté ci fas yéenee na suñ maam yi defoon ba am cër yi ñu am, ñu fas ko yéene def ci kër Serigne Touba. Dëgg la, dajewuñu ak sëriñ bi, waaye suñ maam ya dajewoon ak sëriñ bi day tey bu fekkee dañuy tudd suñ maam yi, ñun ñu daje ak njabootu sëriñ bi, kon la suñ maam ya doon wan sëriñ bi war nañ koo wane ci ak taalibe gu mat sëkk ak nangoo joxe suñ bopp ak suñ temps. Ndax bu ñu xoolee mbooloo mi fi teew, kenn ku ci ne fa nga nekk de, boo fa delloo mbooloo moo lay déglu, mbooloo ñoo nekk sa ron di jëfe say ndigal, di dab sa bànneex ngir Yàlla ak Serigne Touba. Waaye loolu lépp mbooloo mi dañ koo fàtte, ñëw fii ngir xam ni Serigne Touba rek mooy suñu yaakaar, mooy suñu kilifa, te li ñu am moo ñu ko jox. Te tàmm lay feeñal, lay dëggal loola biñ agsee ci kër sëriñ bi, lañ njëkk a def mooy mbooloo mi képp ku koy wuyoo ci biir diiwaan, boo jubee kër gi da ngay sumi say daal. Kër gi moom xalaatoo fee sol aw daal. Xëy na nag mën nañu wut ay sang, wut ay jumtukaay ndi jamono laaj, Waaye dàll yi nga xamante ne moom da nga koy solle dox sa kër, doo ko dugal. Bu ñu xoolee kër gi yaatu na lool, appartement yi bari na, salon yi, waaye kenn xalaatu la toog ci benn fauteuil wala ci benn la, kenn xalaatu, ndax kenn koo xam ne sa maam ñeme woon na lool ci kër sëriñ bi amul woon. Ñun nag dafa yell ñu sàmm loola, muy jaayante gu njëkk gi. Lii nuru ay mbaxana ñu tere ci jataay bi ci biir kër gi, kenn di ko fi sol. Bu demee bu mënta ñàkk de moo ko xëy na nit mën na am ngant, waaye képp ku ko def day na la wóor ni ngant lu rëy rëy tax lu jafe-jafe la sax ka gis ci mbooloo mi nit ko sol mbaxana, ndax loolu itam mag ñi xalaatuñ ko woon ci keppaaru sëriñ. Ak loolu dama lim foofu ak ya ca topp, ya ca topp ci war ma ci biir, ci waxin week dal géeg yëpp na suñu maamee daan def ci biir kër Serigne Touba. Fu ñu ko mosaa fekk, war ma jooju ñu joxoon këri Serigne Touba ya, war ma jooju la mbooloo mi jox kër Serigne Touba gi. Te it ñu xam ni suñ diggante ak sëriñ bi dafa jege lool, ndax jumaa jaa ngi ni jàkkaarloog ñun, suñ diggante ak sëriñ bi matul 100 mètre. Loolu lépp ñu di ko sédd, di ko bàyyi xel. War ma jooju ak teggin yooyu moom lañ jiital ci liggéey. Kenn ku ne sëppi sa daraja bàyyi ko ca sa kër. Boo ñëwee fàtte sa taalibe, fàtte sa ceex, fàtte lépp, fas yéene takk sa ndigg laxasaayu liggéeyal Serigne Touba. Lu liggéey bi laaj nag mu jaral na ko, ndax dañuy xam ne nag mag ñi lañ am loolu moo leen ko may. Ba tax na kon loolu dama ko doon wane ni noonu lañ tàmbalee duggee ci biir liggéey bi. Ñu teg ko nekk ci xam-xam. Ci biir xam-xam bi ñu ko teg nag moo tax ñu daje tënk ko nag ci ay commission. Commission yi dafa am solo, ndax liggéey boo gis rek dafa war a xam-xame, dafa war a ànd ak dal, dafa war a ànd ak organisation. Ku ne xam ne ni mbirum sëriñ bi sax dafa laaj lool, moo tax ñu teg ko ci organisation, nos ko ci ay bànqaas, mu toll ci 12 bànqaas, muy ay commission yoo xamante ni commission bu ci ne dana am njiit, dana am ku topp ca njiit la, dana am secrétaire, waaye dana am ay membre. Commission bu ci ne itam dana xam rôle am ba mu war a def, mu di ko jouer ci kër gi. Loolu lépp nag buñ ko tënkee teg ko ci loxol Serigne Cheikh Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïbou, mu tegal ñu ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ba tax na kon mën nañoo tudd ci lenn ci commission yi, mën nañ cee tudd commission bi wax coordination. Ku ne xam na ni ab liggéey day laaj ko coordonné, laaj ko ko nose, koo xam ne mooy saytu lépp. Coordination bi nag ka ca jiitu te ne ca bopp ba mooy Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïbou, ngir ñaari cër yu mu am ci liggéey bi. Cër boo xamante am na ko ci jëmmi màggal gi ci turu kër Serigne Chouaïbou Mbacké, ni ko yoonu murid wépp amee ci liggéey bi, waaye am cër boo xam ne Cheikh Mamadou Bassir joxaat na ko muy jëwriñu diiwaan. Kon commission coordination boobu Serigne Abo Mbacké moo ko jiite, di sëtub Serigne Chouaïbou. Serigne Modou Amar mii topp ci moom di sëtub Serigne Bayti Ndongo Jor Amar. Nga xam ni kon rapport yi ak jëmmi liggéey bi lépp dana jaar ci Serigne Modou àgg ci Serigne Abo. Serigne Abo tam di saytu lépp, di nose lépp, di orientation yi yëpp mu di ko joxe ak xalaat yi ñu ciy dox, lépp di rafet. Bokk na ci commission yi secrétariat, muy commission bu am solo boo xamante ni moom it lépp loo xamante ni lu secrétaire war a jouer rek ci rôle mbooloo mu mën a doon, mi ngi koy jouer ci bind rapport yi, ci préparer budget yi, ci lépp loo xamante ni lu ñu war a archiver la ak PV yi ak yooyu yëpp secrétariat di ko def. Serigne Mbacke Fall Ngiig jiite ko, di sëtub Serigne Modou Absa Fall Ngiig, ànd ci ak Serigne Bassirou Lo, sëtub Serigne Ali Aram Lo. Ñoom it ñuy liggéey liggéey bu am solo, ndax secrétariat nag day mel ni ci la lépp war a teersee avant muy àgg ci coordination. Kon day mel ni kon liggéey bi tax xam-xam mënu cee ñàkk. Am na ci biir commission itam commission hygiène. Xam ngeen ni hygiène daanaka mooy diine. An nazaafatu minal iman, set dafa bokk ci gëm Yàlla. Te sëriñ bi ku ne xam na ni lépp lu ko waaye defal sell ak set da cee war a jiitu. Mu mel ni rawatina fa mbooloo di daje. Moo tax ñu sàkk commission boo xamante ni lépp loo xam dafa aju ci luy setal kër gi, di ko sellal ci biir kees yi, ci biir bâtiment yi, ci biir chambre yi ak fépp fu mën a doon ci biir kër gi rek, ñooy saytu loola, di ko def defin wu rafet. Nga xam ndax gan dafa laaj balaa ñëw fa mu war a dal ñu waajal ko, waaye bu fa jugee nag tamit ñu waajalaat ko ngir geneen gan. Loolu lépp nag ñi ngi koy def ànd ko ak ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu hygiène bi, njëkk a waajal seen bopp doog a waajal barab bi. Loolu Serigne Babacar Ndiaye moo ko jiite ak ñi ko ciy jàppale ñëpp.
Am na it commission bu ñuy wax culture. Culture nag commission bu am solo la, ndax ci biir culture bi ñaari pàcc da ci am. Am na pàcc boo xam ne ñooy féetewoo jàng alquranul karim, te sëriñ bi dafa boole woon ci liggéey bi njàngum alquran. Waaw, da koo yitteel, ndax ba mu ñuy jox ndigal dafa wax ni sëriñ bi dafa bëgg bis bu set ñu jàng fi juróomi kaamil alquran, waaye ña koy jàng nag na doon ñoo xamante ñëpp sëriñ Tuubaa mooy gërëm seeni maam, dereeti ngërëm lañ. Ndax bu fekkoon sëriñ bi alquran rek ko yitteel, mën naa dajale daari alquran yëpp bis set ñu jàng fi lu ëpp junniy kaamil. Yaakaar naa alquran moom moo ameelu sëriñ Tuubaa, waaye nag alquran joo xam ne ña koy jàng mooy ñooñee nga xam ne seeni maam dañoo gàddaayoon fekk sëriñ bi, sëriñ bi gërëm leen, loolu sëriñ bi moo ko ci taabul boppam. Ba tax na kon ci biir commission culturelle tànn nañ ci 28 nit ñoo xamante bis bu set ñu wàccee juróomi kaamil alquran, benn fanu safar ba 15 fan ci weeru safar. Am na it ay xasaayid yoo xam ne sëriñ moo ko tànnaloon boppam ne nañ ko ciy teg. Xasida yooyu itam saa bu kaamil bi àggee ñu teg ko ci xasida yooyu doog a ñaan. Loolu bis set ñu def ko addi yàlla ko Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul ak njabootam ko tedd ak mag ñu baax ña, waaye ñaan jàmm ci réew mi, ñaanal ci mboolem jullit ñëpp. Ci biir commission culturelle bi itam am na ci bànqaas boo xam ne ñooy saytu nag ay waxtaani diine yu am solo yoo xam ne ay jataay, ay plateau yu ñu amal ci bis bi. Ndax ci biir kër gi itam saa bu ñu liggéeyee ba 17 heures, 18 heures, mbooloo mépp danañ daje ci salle bu mag bi, amal fa benn jataay, xool benn thème bu yitteel jamono. Thème boobu ñu wut borom xam-xam boo xamante benn day bokk ci mbooloo mi wala muy bokk feneen ci geneen kuréel, ñu jëli ko mu def mu traité ñu thème boobu, ñu waxtaane ko, mbooloo mi jariñu ci, waaye ñi koy seetaan di ko suivre jariñu ci. Léeg-léeg itam ñu jël ay mag yu ñu war a waxtaane. Lañ ca jublu nag mag ñooñu rek mooy nafaraat seen dund gu sell ak seen jikko yu rafet yi ngir ñu mën cee jariñu. Ndax ginnaaw ñun roy tànki mag ñi moo tax ñu ne fii, sëriñ bi loolu lay xeeñ ci ñun ba jox ñu war ma jooju, ñu itam war nañoo dellusiwaat mag ñooñee seenu taalibe ak seen nekkin ci keppaaru sëriñ bi. Moo tax at mu jot ñu tànn ci ñetti mag waxtaane leen, comme niñ ko tànnee ren jii ci sëriñ Abdoulahi Diané, sëriñ Mor Fa Demba Kane ak sëriñ Baba Fall Ndouf. Kon commission culture bi tam loolu moo koy taxawee ci njiital sëriñ Modou Diané ak ñi mu ko àndal ñëpp, macha Allah. Bokk na ci commission yi ne ci biir diwaan bi commission accueil hébergement. Ku ne xam ne accueil hébergement ñoom day mel ni liggéey bi ak 50% day tegu seen kaw. Ndax lu tax gan bu agsee yaa ko war a dalal, yaa ko war a gàttandu, dalal ko, saytu la war a am, la mu la war a yell ci moom lépp, nga fexe ba loolu àgg ci moom. Loola nag liggéey bu am solo boo xamante ni Serigne Ahmadou Diaw di sëtu Serigne Mansour Diaw moo ko jiite, moo jiite commission boobu, ànd ceeg Serigne Habibou Dia, sëtu Serigne Mor Dia Layabe, ak Serigne Albaba Dia, waaye ànd ceeg Serigne Maam Cheikh Sey, sëtu Serigne Moussa Sey, waaye ànd ceeg itam Serigne Mahamadan Lo, sëtu Serigne Modou Lo Mberi, ak ñi nga xam ne ñoom la seqal ak hébergement. Muy liggéey bu am solo la boo xam ne tam ñoom ñi ngi koy def, ndax gan gu ñëw danañ natt wàccuwaayam. Kër Sëñ Tuubaa nag ñëpp fi am wàccuwaay, moo xam ab taalibe la, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa àdduna la, gum ci mën a doon rek, bu agsee wàccuwaayam fekk na ko ci kër sëriñ bi. Mbooloo mi danañ ko gàttandu ci yar ak teggin, ànd ak moom dalal ko ba waxtu wi mu war a gis ak sëriñ bi mu gis ak sëriñ bi. La war ci moom ci ay teraanga ak xeeti xéwal yëpp danañ jokkoo commission yi ñu war a jokkal ba lépp àgg ci moom, ba gan gi day mel ni ku nekk ci biir këram, ba day yëg ni teraanga ji Yàlla defal Sëriñ Tuubaa ba mu ni karamani fi mawdi'i wa baladi, teraanga jooju agsi na ci moom. Loolu ak hébergement mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, fa tabarakallah. Bokk na ci commission itam commission restauration. Restauration nag buñ ko waxee lu yaatoo yaatu la, waaye ci biir restauration nag am ci bànqaas boo xam dañ ko tuddee salle à manger, waaye loolu lépp day dugg ci commission boobu. Sëriñ Jibril Fall, surtout Sëriñ Baba Fall Nduuf, moo jiitee restauration. Salle à manger bi Sëriñ Omar Touré di surtout Sëriñ Abdul Karim Touré. Ndax sëriñ bi dafa fonk ñi ñëw ci kër gi, waaye dafa fonk nag gan ñi ñëw, ndax weeru safar day weer woo xamante ni bu teroo gani Sëriñ Touba nii tàmbali ñëw ci dëkk bi. Gani Sëriñ Touba nag bu ñu ñëwee ci kër Sëriñ Touba, la yell ca moom mooy berndeel leen ci seen ruux ak seen jëmm. Wax naa léegi commission culturelle bi, loolu berndeel ci wàllu ruux la, waaye des na leen berndeel ci seen i jëmm nag, ba mbooleem xeeti teraanga nga xam dañ koo bàyyi seeni kër, mu ñëwee dañ fekk lu faw xa fii. Sëriñ bi nag bu ko waajalee ba mu mel na mu war a mel ci xeeti teraanga yépp, dañ koy jébbal waa commission restauration. Commission boobu nag ñoo koy saytu, jokkoo ci ak accueil hébergement, fu gan nekk xam nañ ko, ñu toppatoo teraanga yooyee La war a jiitu jiit, la ca war a topp topp ca, ba gan nga xéewlu ba la war agsi ca moom lépp ci xeeti bernde agsi ca moom, ba na mu war a delloo ci sëriñ ba, mu saafonteeg sëriñ bi, tàggatoog sëriñ bi. Di liggéey bu am solo boo xamante ni mboolem fu teraanga yi jógee ba agsi ci kër gi rek, bu ñu ko jébbalee restauration, ñoom la ca war dañ ko def. Waaye yemuñu rek ci gan ñi, waaye mboolem taalibe Serigne Touba yi ñëw ci kër gi tam, ku ci ne lay sa cër ci xéewal yooyu dana agsi ci yow. Ndax bu ngeen seetloo waxtu wi nga xam ne ci la xéewal yi génn, kër gi dana bari mbooloo, waaye teewul mbooloo yëpp luñ bari bari rek teraanga yi dana agsi ñoom, ndax Serigne Touba léppam xéewal la te dafa yaatu, ku ne mën nga see jot lay sa wàll. Waaye Serigne Mouhamadul Bachir nag def ci yitte yoo xamante ne ni yitte ju kawe la, ndax foo takk teraanga yi ci niñ war a mel ak na mu war a mel rek, melal na ko ci teraanga yu wuute ba lépp agsi ci gan ñi, agsi ci gan yi Serigne Touba yi, ngir waajal bis bi nga xam ne moo nekk su kanam, muy 18 weeru safar. Salle à manger tam di département boo xam ne léeg-léeg dañuy am ay gan yoo xam ne dañuy jóge ci administration, def ay délégation yu mag, ay ministère, ay direction, ay service. Ñooñu bu am na ñuy ñëwee, ñoom bu leen sëriñ bi recevoir, waxtaan ñoom ba noppi nag, dañ leen yóbbu ci salle à manger ci étage bi, ñi ne ci suuf, ñi ne ci kaw. La war ca ñoom itam lépp sëriñ bi da koy def. Foofu nag lañ dénk sëriñ Omar Touré muy responsable ba, macha Allah, nga xam ni mboolem xeetu teraanga yoo xam ne daggan na ci kër sëriñ Touba rek, da nga ko fa fekk ñu terale la. Bokk na ci commission yooyu commission collation. Collation dafa am liaison ak restauration, waaye ab commission boppam la boo xam ne bu indépendant la, boo xamante itam ñoom itam nit ki bu xéewloo ba noppi nag, lay toppaat ca xéewal ga, lu mel ni xeeti ndox, xeeti boisson ak fruit ak ataaya ak café ak mboolem bernde yooyu, ñoom dañ koy saytu can anam ga gën a sell, gën a mate, fexe mu àgg ci gan ñi. Ndax buñ jëlee misaalum café, ku ne xam na café Touba, xam importance bi Serigne Touba joxoon café ak li ci Serigne Touba dige, muy lu barkeel boo xam ne Serigne Touba indi na ko teraanga l'islam, indil ko yoonu murid bépp. Ku fi ñëw rek, café Touba googu commission bi moo la koy toppatoo mu agsi ci yow, ak mboolem nag xeet lu ñuy naan ak mboolem luy xeetu fruit, lépp dañ ko toppatoo mu agsi ci yow ca waxtu wa mu war a ñëwee. Ndax am na lu ciy jiitu, am lu ca war a topp, am na lu war a jiitu añ bi, am na loo xam ne gannaaw añ bi lay ñëw. Lu ci ne tam ñoom saytu nañ, xam nañ ca jamono jam war a agsi ci yow ak nañ la ko war a ëndale. Ñu koy liggéey liggéey bu sell ci njiital Serigne Mame Mor Kayre, di sëtu Serigne Mor Kayre ak ñi mu ko àndal. Moom itam ñuy ay jàmbaar yoo xamante ni mboolem fu gan nekk danañ ko recensé ci buñ jokko ak hébergement ba rapport yooyu bu agsee ci ñoom, fu gan nekk danañ fa àggale teraanga yooyu, muy wàllu collation. Ba tey ci biir commission am na commission bu tudd sécurité. Sécurité nag day commission bu am solo, ndax képp ku jëm Touba sa xel day dal. La ko waral mooy li sëñ Touba ñaan ci dëkk bi ba wax ne Touba xarasahallahu taala, yàlla aar na kaaraange googu nga xam ne suñu borom moo ko def ci Touba. Kaaraange googu nag day feeñ waxtu ne ci biir kër Serigne Touba yi. Loolu sëriñ bee ko yoral boppam, waaye nag ci wàllu zahir sëriñ bi joxe na ci ndigal ci biir diwaan bi, ba diwaan bi am nañ sécurité boo xamante ni sécurité bu am solo la, bu dëgër la. Ñuy ay ndaw di ay taalibe Serigne Touba yoo xamante ni fa ñuy tàmbalee mooy ca buntu kër ga ba ci appartement yi, ba ci salon yi, ba ci néeg yi, fu ci ne ab sécurité dana fa taxaw ngir saytu gan yi Serigne Touba yi ñëw ci kër gi. Ba boo agsee da ngay sam xel dana dal ci sa jëmmi bopp ji, sam xel dana dal ci sa alal, say bien ak loo mën a indaale, sa xel dana ci dal ba keroog ngay génnaa kër gi. Kon sécurité boobu ñu ànd ci yar ak teggin. Ku ne xam ne itam fi jamono toll, foo gis ñoo xamante ni ñu baax rek leen tax a jóg, léeg-léeg nit mën na faa nekk dugg ngir def leen ab safaan. Ci seen xam-xam ak seenu xereñ nag, ñoom waa sécurité ñooñee danañ leen bàyyi xel, saytu leen ba lu mel noonu du fa am, wala ku ko defee itam dootoo ko defaat. Loolu lépp nag ci ñaw liggéey bi ak seenu taalibe ci lañ koy defee, te duñ bundu xatal kenn, duñ xatal kenn, duñ sonal kenn, waaye danañ sécuriser kër sëñ Touba gi, waaye sécuriser gani Serigne Touba, waaye sécuriser itam alal ji nga xam ni gani Serigne Touba yi ñoo ko fi àndaale. Kon nag commission boobu Serigne Malick Ndiaye moo ko jiite, moom itam di jenn jëwriñ ci maj moo Nuuru Daarayni boobu nga xamante ni dafa dajale ay ndaw yoo xam ne dañuy liggéey Serigne Touba rek moo leen ñor, ñu nekk ci biir diwaan bi. Waaye bokk na ci commission itam commission communication. Communication jataay bi rek firnde la ci jataay yi ñu amal, ñoom bokk nañ ci ñi koy couvrir, Ci ñi tax nit ñi di yëg liggéeyu diiwaan bi, ndax diiwaan bi seenub liggéey nit ñi dañ ko war a xam, xam lañ lañuy liggéeyal Serigne Touba, donte Yàlla rek tax ñuy liggéey, waaye mu doon ab soññee ci mboolem njabootu sëti mag ñi, waaye mu doon ab soññee ci mboolem taalibe Serigne Touba. Ndax ku seetaan image yi, seetaan vidéo yi, xam ne ñee takk seen ndigg di toog ci suuf, di yenu ay bool, di daw, di toppatoo gan ñi, ku ci ne dereeti ngërëm nga, ku ci ne sa maam Serigne Touba tofal na ko barke boo xam ne du jeex, ba yow mii sax loole rogalaat na ba agsi ci yow, ba mbooloo nga bàyyi sa kër ñu di la déglu tey, nga mën a wane ni Sëñ Touba lu ma am moo ma ko jox. Loole buñ ko fësalee dana dolli pësteef, waaye dana dolli ak taalibe képp koo xamante ni Sëñ Touba nga yaakaar. Loolu moo tax communication tam bokk ni seen liggéey mooy feeñal liggéey diwaan bi, waaye yemuñu ci tam, mooy jëmmi màggal gi ci boppam tam ñu yaatal ko ba àdduna sépp xam lan mooy màggal, ba gan ñi fiy ñëw, ku ci ñëw itam ñu tàllal la micro, laaj la ci Serigne Touba, loo yëg ci Serigne Touba ak nan nga jàngate bisub Serigne Touba. Gan ñooñu di ci feeñal seen yëg-yëg ci tarixa yi wuute. Am na ñoo xam sax mën nañoo bañ a doon sax ay jullit, ndax Serigne Touba bu wootee ñëpp ay ñëw, ndax humanité la fi nekkaloon. Waaye ku ci ñëw nag danañ la dékk léeg-léeg suñu micro, waxtaan ak yow ci jëmmi sëriñ bi ak sa yëg-yëg ci Touba ak ci kër sëriñ bi, nga fësal ko, ñu jàlle lool ba ñëpp dégg. Nga xam ne 15 fan yi, mbooleem lu événement ci biir kër gi rek, waa communication ñoo koy couvrir. Loolu ñu ngi koy amale ci njiital Serigne Abdoul Karim Seck, di sëtub Serigne Mbaye Seck Misra, mu ànd ceeg Serigne Cheikhouna Fall, di sëtub Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws, ànd ceeg Serigne Hamdil Moustapha Dia, di sëtub Serigne Mor Dia Layaabe, waaye ànd ceeg Serigne Abdoul Ahad Diané, di sëtub Cheikh Abdoulahi Diané, waaye ànd ceeg site bii di Al Khadimiya, nga xam ni mooy couvrir mboolem 15 jours yi, ñoom it seen taxawaay ak seen yitte, muy commission bu am solo. Yemuñu itam ci loolu, waaye ci biir communication bi am ci biir kër gi, di orienter nit ñi, gan ñi ci wàllu xibla gi, fi ñu war a jublu, yooyu yëpp ay liggéey lu am solo, ndax kër gi ni mu bindoo tam il faut muy laaj ay orientation ci wàllu information, yooyu yëpp communication di ko taxawee. Waaye itam jataay yooyu nga xamante ni dañ koy amal ci ngoon yi léeg-léeg, muy waxtaani mag ñi ak lenn ci ay mawdo, ay thème, ñoom itam ñu di ko jàllale, muy jàll ci site internet bi, muy waa communication di taxawu loolu, macha Allah. Bokk na itam ci commission yi commission intendance. Intendance di commission bu am solo, ndax képp kuy liggéey da ngay am ay jumtukaay. Ñun jumtukaay sëriñ bi lañ, waaye am nañ nag ay jumtukaay yu ñuy liggéey ngir yombal sunu liggéey. Jumtukaay yooyu nag matériel lay doon. Depuis 2012 ba ñëwee ci kër gi ba léegi, matériel boobu at mu jot danañ ko yeesalaat. Sëriñ bi génne ci ab budget boo xam ne day yeesalaat matériel bi, ñu dolliwaat ko, boole ko la fi nekkoon, gën koo waggaraat. Matériel boobu nag kër Sëriñ Tuubaa rek ci lay ñëwee. Benn fanu safar dañ koy càmbali ki jëfandikoo ba 15 fan ci weer safar. Buñ ca noppee lépp dañ koy saytuwaat, mu mel na mu war a, ñu dencaat ko ci barab, du fa jugaat. Du matériel boo xam ne kenn ci diwaan bi sa xel sax day nekk ci abbu ko wala luye ko wala jéem caa jëfandikoo dara, ndax war ma jiñ jox sëriñ bi, jox ko kër sëriñ bi, war ma jooju lañ jox matériel sëriñ bi. Matériel boobu nag bu ñu dee xool 2012 ba léegi, chaque année ñi ngi ci def xaalis, kon dana mujj doon budget bu mag. Waaye lu ci ne bind nañ ko, xam na mu toll. Loolee nag dafa am kuñ koy dénk ak ñu koy saytu ci biir kër gi, ñooñu lañ tuddee intendance. Loolu Serigne Mbacke Amar, di sëtub Serigne Beyti Ndongo Joor Amar, moo ko jiite, ànd ceeg Serigne Moustapha Gueye, di sëtub Cheikh Mababou Gueye. Nga xam ni 2012 ba léegi mën nañ laa wax ne la nangam ci ay bool moo fi nekk, nangam ci ay paani raxasu, nangam ci ay plat, nangam ci ay verre, et cetera, tarmuus lu ci ne xam nañ nombre ba nam toll, xam nañ itam qualité ba, xam nañ itam fañ koy saytu, fañ koy teg. Ba Yàlla day def saa bu ñu sëñ bi ñaanalee ba noppi, oto la ñuy taxawal, bagage yooyu dañ koy yóbbuwaat fa ci magasin, du fa génnaat lu weeru safar daa teruwaat. Loole nag di liggéey bu am solo, boole ko nag ci biir kër gi itam fu ñu gis matériel boobu te xam ne matériel sëriñ bi la, ñu saytu ko, yóbbu ko fa mu war a nekk, ñu teg ko fa ba liggéey bi jeex. Kon nag liggéey la bu am solo boo xam ne Sëriñ Mbacke Amar mi ngi koy liggéey, moo ngi mu àndal commission boobu. Fukkeel commission bi ak ñaar muy commission supervision. Supervision nag li tax ma mujj ko mooy wëlbatikuwaat nag mboolem commission yi ma wax, mooy ne seen gannaaw nag leen saytu. Mooy commission bi nga xam ne dafa taxawaan nag ngir fukki commission ak benn yépp toppaat ci seen gannaaw di superviser seenub liggéey, ndax li ñu war a def ni ñu koy def, kenn ku ci ne ndax sa rôle yaa ngi koy jouer correctement. Loolu lu am solo la. Tàmbalee ca secrétariat, ndax ñi ngi def ay réunion, Ndax seeni PV ñi ngi koy rédiger, ndax ñi ngi koy acheminer ba muy àgg ci coordination, sëñ Abo di ko jot. Intendance bi, ndax bagage yi ñëw na à temps, ndax la fa nekkoon daaw moo ñëwaat. Buñ noppee tam, kenn ku ne nga restituer waat sa matériel, ndax lañ la joxoon moom nga joxe waat. Loolu lépp supervision moo koy saytu, di saytuwaale yeneen commission yëpp, ba ci kaamil yi, ndax kaamil yi lim bi sëriñ bi santaane ñu ngi koy jàng, ba ci alxuraan, ba ci xasida yi, ndax yi sëñ bi digle woon ñu teg ko, ñu ngi ko ciy teg, ndax nit ñi ñi ngi xëy si heure di wàcc heure, ndax jaayante la, ndax liñ sàmmonte ci kër gi, ci toog ci suuf, duñ fi sol mbaxana, duñ sol dàll, loolu ndax nit ñaa ngi koy respecté à 100%. Fa lillahi alhamdu, buñ ko respecté, buñ ko respecté, mu bind rapport am, woote réunion, ñu saafara lool. Loolu supervision di liggéey bu am solo, bu diis, bu metti. Loolu nag sëriñ Souhaïbou Gaye, sëriñ Abo Gaye di sëtub Cheikh Abdoulahi Gaye Njaareem, moo jiite commission boobu, ànd ceeg mbokk mu ñuy wax sëriñ Demba Maam Ndiaye, bokk ci daayira Jurbel bi, waaye ànd ceeg tam waa secrétariat ñu leen ciy jàppale. Muy liggéey bu am solo boo xam ne tam sëriñ Souhaïbou Gaye mi ngi koy liggéey, ànd koog ñi mu seqal commission boobu, muy supervision. Nga xam ni mboolem jëmmi diwaan bi ci boppam daal mooy di ko superviser waat ba nañ xalaate woon ci poste bu ne la mu war a def, ndax mi ngi koy def. Kon day mel ni 12 commission yi la mbooloo mi daje woon te bi ñu sëriñ bi joxee ndigal li ngir taxawal ko. Commission bu ci ne nag xam na fa mu war a tàmbalee, xam na fa mu war a yem, la mu war a def it ma ngi koy def. La war nag ci saytu lépp nag, nga xam ni mooy pilote lépp ba liggéey bi dox nag, loolu sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Cheikh Say Mbacke day delluwaat ci moom, ndax nag mooy suñu bunt ci liggéey bi, ndax moom la ñu sëriñ bi booleel. Moom it mu doon nit ku woyof, ku wàcce boppam, ndax waxtu ne day wax sëriñ Modou Amar mi nga xam ne mooy adjoint ne ko lu ci war a yem si yow rek na yem ci, waaye lu ci war agsi mu agsi. Nga xam ne sololul mbooloo mi benn yoon, waaye teewul ci biir jàppandal gi mu jàppandal nit ñi ñu mën a def seen liggéey itam, noonu lay bàyyee xel liggéey bi ci wàllu ci di ko contrôler, ndax moom dafa fonk ndigal, dafa fonk ndigal, rawatina Cheikh Mamadou Bachir mi nga xamante ni ñëpp xam nañ seen digganteem ak moom ak liggéey bii ni ko sëriñ bi fonke ba teg ko ci loxoom. Moo taxit lépp luy tax ñu am ndam, lépp luy tax ñu am ndam ci saytu liggéey bi, ci teral gan ñi ak toppatoo leen, ndax liggéey bi yëpp bu ñu ko xoolee génnul gan ñi rek, teral gan yi sëñ Tuubaa yi rek. Lu tax gan dara fi ñëw dugg ba génn du am lenn lu ko fi naqari ci wax ak jëf, loolu sëñ Abo foofa la nekk. Ba pare nag bëgg mbooloo mépp di dox ci lool, waaye bëgg mbooloo mépp di dox ci kilifteef, waaye di dox ci ay orientation, waaye dox ci xam-xam. Loolu yitteel sëriñ Abo Mbàkke la. Wax dëgg Yàlla tam yoon yi mu ci xàllaloon itam bañ ko awee ba léegi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am réussite, di ci am satisfaction. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan suñu borom dolli wéram bu baax ak kàttanam ci barkeb Cheikhul Khadim. Xam naa ñu taxawlu foofu rek ba kàddu gi dellusiwaat.
Macha Allah, sëñ Mbacke Fall, daa mel ne développement bi nga def, ku ko dégg xam ne wax dëgg Yàlla lañ doon séntu ci laaj bi ak ñu tontu ko wala ñu développé ko wala ñu saraa ko bokk, dafay mel ne lépp rek day mel ne la ci ëpp bokk matale na ci ku amuk dégg wala koo xam ne lu baax dong moo la ñor. Day mel ne kon bu fekkee dañuy ñambaasaat beneen laaj, day doon kon bu ngeen nosee nosin woowu, ginnaaw bu ngeen doonee aw say ba noppi, def ay commission, def ko ay pàcc, def ay secteur. Léegi nag li ñuy tuddee fonctionnement wu durant 15 jours yi nga xam ne muy benn panub safar ba ci 15 fan ci bis bi ñuy yiwi, nga xam da ngeen dem ci kanamu ku tedd ki muy Cheikh Bass Abdoul Khadr mu yeewi mbooloo mi. Fonctionnement boobu ci jëwriñ yi mboole seen, bu ngeen xëyee plan d'activité bi nga xam ne moom ngeen teg ci fu ngeen war a dem ànd fa ak alxadimiya, ñu interpeller leen kilifa yi, fonctionnement boobu nan ngeen ci mën a dikkale de façon ramassée ba nga xam dañ koy mën a xamee noo xam ne ni ku teewlu rek te doon jëwriñ da nga mën a waaj jekk ci fànn yëpp ba nga xam ne kenn du la bett. Loolu nga dikkaatul ñu si tuuti, incha Allah.
Jërëjëf ku baax, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi. Mu mel ni fonctionnement bi moom lu simple la, waaye lu tegu ci xam-xam la. Benn fanu safar mooy bis bi nga xam ne ci la liggéey bi door. Sëriñ Abo Mbàkke ji boppam moom teew na en présence physique, ñaanal mbooloo mi, liggéey bi door, alquran ji tàmbali, ab xasaayid dañ ci war a teg ak berndeel gan. Loolu nag day durer ba 15 safar. 15 safar boobu ci lañ yeewi mbooloo mi, Cheikh Amadou Bachir ñaanal leen ci turu Cheikh Mamadou Mountakha, sant leen. Waaye nag jëwriñ ju ci ne war naa waajal boppam bu baax a baax, ndax alxadimiya dafay couvrir 15 jours yi. Ci biir couvrir gi muy couvrir nag 15 jours yi, 10 commission ak ñaar, commission bu ci ne am na bis bu ñu la ciy jagleel boo xamante ni dana ñëw ci yow, interpeller président commission ba wala kenn ci commission ba, mu leeral liggéeyam, leeral plan d'action bi muy doxee ci biir kër gi, waaye itam leeral dëgg-dëgg lan moo tax a jóg poste ba mu nekk. Loolu incha Allahu taala, mboolem 10 commission ak ñaar, commission bu ci ne na waajal lool, préparé ko ba tel jour itam duñ la bett. Waa communication danañ jokkoo yow ne la tel jour danañ ñëw si sa site ci biir kër gi, nga dajale say membre, nga defal ñu ay leeral ci lañ la dénk. Muy lu am solo ci mboolem 10 commission ak ñaar yi ma tudd yëpp. Su ko defee loolu lu am solo la, waaye ci biir 15 jours itam dana am juróomi jataay yu ci am yoo xamante ni itam jataay bu ci ne incha Allah communication danañ wax date ba, danañ ci ñëw wax tel jour telle heure lay doon. Waaye juróomi jataay dana ci am boo xam ne ñett yi dañ koo jagleel ay mag ñu war a waxtaane, ñaar ñu daje ñu jagleel ko ay thèmes yu ñu war a traité, ay boroomi xam-xam. Yooyu itam mi ngi amee fii ci biir kër sëriñ bi, ci salle bi ñu tuddee salle Soxna Asu Gaawaan, muy salle maison ki salle vert bi ci biir kër Cheikhul Khadim gi. Foofu lañ koy amale. Nga xam ni ren nag initiative bi ñu ci dugal mooy dañoo bëgg mag ñoo ñuy waxtaane seeni njaboot yëg ko ba man caa teew jëmmal jataay ba, ndax at yëpp daanañ ko def sax, waaye ci biir diwaan bi ak ñi ne ci biir kër gi. Waaye ren nag dañoo bëgg kër mag muñ ci waxtaane nag, xalifa ba ñu yénnee ko invitation, yëgal ko ko, su ko defee mu déployer leen ci njaboot ko ñu ñëw teewe ko. Loolu tam dafa bokk ci fonctionnement bi ñu fas yéene doxe ci biir kër gi ci 15 jours yooyu. Waaye itam ànd ak ñaari thèmes yooyu nga xam ni am na borom xam-xam yu ñu tànn yoo xam ne ñoo war a développer thèmes yañ ca war a waxtaan incha Allahu taala. Waaye itam ñu xam ni itam ci biir fonctionnement bi dañuy xëy heure di wàcc heure. Liggéey bi 8 heures wala 7 heures et demi lay démarrer, au plus tard 8 heures 0 minute dañuy fekk lenn ci commission yi. Dëgg la nag, commission yi bokkoon nuñ ay heure de travail ñuy démarrer ndo, waaye jëmmi liggéey bi moom day door déjà 8 heures 0 minute ba 19 heures. Des fois sax am ñoo xam dañ fi nekk ba 21 heures, ndax lu mel ni hygiène, dañu bàyyi ba gën ñëpp dem ñu defaraat kër gi. Ma wax mën nañ fay guddee, ñoom sax mën nañoo ñëw lu ëpp lu jiitu 8 heures, parce que gan gi war a ñëw 8 heures, yow war ngaa préparer fi mu war a nekk 7 heures, war préparer fi mu war a dal ba nga xamante bu ñëwee du am benn jafe-jafe. Fonctionnement boobu nag, kenn ku ci ne yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Àgg na itam ci commission bu ci ne itam am na secrétaire boo xam ne mooy jël rapport ba di ko bind. Kon day mel ni alxadimiya, kenn kuñ ci war a dalal rek, danañ waa communication danañ la aviser ne la tel jour telle heure alxadimiya dana ñëw jël sab liggéey feeñal ko. Waaye lépp nag ci cadre diwaan rek lay doon ba tey, lépp ci ndigal Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Souhaïbou bi ci lay doon. Tey jii itam dafa mel ni waa Daara Kamil ñoom la war a dalal ci li ma doon wax ci fonctionnement boobu nga doon wax. Tey jii di ñaari fanu safar, waa Daara Kamil ñoom la ñu war a am ak moom ab jataay, waxtaan ak ñoom, ñu leeral ñu mbirum kaamil yi nan lay demee ak mbirum waxtaan yi ak lépp lu aju ci alxuraan ji sëriñ bi joxe woon ndigal, ñu leeral ko bu baax a baax. Xam naa ko bind Sëriñ Modou Diané moo ko jiite, Sëriñ Bassirou Diané topp ci gannaawam. Ñoom incha Allahu taala taxawaay bañ ca war a taxaw dañ ko taxaw. Waaye itam ñuy lancé waale appel ci mbooleem commission yëpp, ñu bàyyi waale xel jataay yooyu, préparé seen jour yi nga xam ne ci la ñu war a dal incha Allah.
Laaj bi ñu koy tëjee rek balaa ñoo def suñuy kàddu ñu nit kàddu synthèse mooy bisub yeewi bi. Xam naa nga defar ci focus tuuti, ndax day mel ne ku ñu sant ab liggéey nga liggéey ko ba noppi, ka la ko war a sant sant la ko, nga def ko defin wu mucc ay bu sedd xolam. Day mel ne bu lay yeewi, day mel ne ku fa teew di nga yëg ni ki mu doon liggéeyloo kooku mat na ko, waaye lam ko liggéeyloo tam sedd na xolam. Loolu kon nga briefel ñu ci tuuti rek yeewi bi, ndax loolu événement la boo xam ne nii képp kuy liggéey bëgg nga ko leen a jaajëf. Bisub jaajëf boobu nag nga dikkal ñu ci tuuti balaa may def kàddu yu synthèse yoo xam ne ni moom la ñuy yëkkatee jotaay bi ngir mën a wéy ci waa Daara Kamil incha Allah.
Jërëjëf. Mu mel ni bis boobu dafa am solo lool, ndax mbir moo gis rek mujj ga daa bokk ci li ëpp solo. Te ku ne xam na ni ku bàyyi sa kër 15 fan yoo xamante yëpp da nga ko jox Serigne Touba Xaadim Rasul, bis ba sa liggéey matee nga ñëw jébbal ko sëriñ bi, bis boobee bis bu am solo. 14 fan ci la liggéey bi jeex, 15 fan sëriñ bi ci boppam muy Cheikh Mamadou Bachir da daan baaxoo bu 13 heures wala lu ci topp mbooloo mépp teew ci kanamam. Moom ci boppam dafa jox importance jataay boobu. Ñi ngi fàttaliku at moo xamante ni mbooleem luy média bu doon couvrir màggal gi national ak international dajale leen fii ci salle bi. At moom dafa wax ne damaa bëgg ñëpp Fekke yeewee bi. Xam li ko couvrir ci média kenn xamu nu mu toll. Ba tey jii ñuy wax ak yow, mbir mi tey la noonu la ko gën a yitteele. Bis boobu nag, mboolem ñu doon liggéey ci biir diwaan bi, ñoom ñëpp ku ci ne da nga ñëw teew, waaye da ngay teew teewal sa jëmmi maam, teewal sa jëmmi njaboot. Cheikh Mouhamadoul Bachir ci boppam itam jox kaddu Serigne Abo Mbacké. Serigne Abo ci boppam leeral liggéey bi tënk niñ fi doon doxee ak niñ doon liggéey ci biir 15 fan yi. Du ñàkk léeg itam kenn ci mbooloo bi ñu jox ko kaddu, bu noppee nag sëriñ bi tontu mbooloo mi. Waaye kaddu sëriñ bi kaddu la yoo xamante ni boo ko déggee da nga xam ni lii jaroon na sax mu doon weer wala ñaari weer. Ndax benn kaamil yi ñu doon jàng muy juróomi kaamil yi ñu doon jàng par jour, muy 75 kaamil ci jour boobu la koy xatmu, moo koy xatmul boppam moom Cheikh Mamadou Bachir. Te li ci gën a yéeme mooy 75 kaamil yooyu dafa tolloog dunduk sëriñ bi, ati sëriñ bi ci zahir. Loolu baatin la. Cheikh Mamadou Bachir mooy toog ci suuf ànd ak mbooloo mépp jublu penk, ñu xatmu 75 kaamil yoo xam ne ña ko doon jàng ñëpp sëñ Touba daa gërëm seen maam, daa diyal ko Sëriñ Touba. Loolu dong doy na sëkk. Bu sëñ bi yemoon ci loolu ñu ñaar rek doy na sëkk, waaye du ca yem. Day yëkkatil boppam ay kaddu, sant diiwaan bi, sant sëriñ Abo, sant mbooleem doomi seex yi nga xam ne ñi ngi woon ci biir liggéey bi, jaajëfal leen. Te waxtu ne da koy wax, day wax ni yéen sëriñ bi moo leen sédd ab cër, jox leen li ngeen am, waaye teewul da ngeen a fàtte lépp ñi wone ak taalib. Te ku ci ne sëñ Tuubaa defal na ko loo xamante nii mënoon naa dund ba jóge fi du xam moroom, waaye nag buñ ko defalee sagalun sëriñ bi. Waaye nag jaayante googu nga xam ne mbooloo mi jaayante noog sëriñ bi, ñu ci bari dañuy bàyyi seen liggéey. Am na ñoo xam ne sax seeni congé wala seen dat yi ñuy am repos dañ koy dàkk ci weeru safar ñaan ko ngir mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Ay sacrifice la ci ay nit di def, di xëy ci ay région di ñëw, lépp sëriñ bi yëg na ko. Ci bisu yeewoo bi nag Cheikh Mamadou Bassir loole dana ko firndeel, jëmmal ko, sant mbooloo mi, ñaanal leen, waaye teg ci nag ne leen liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Muntaxa moo leen ko liggéey. Dëgg la, dafa jaar ci moom ndax mooy jëwriñam, moo yor kàddoom, waaye lu waaye def ci kër gi rek sëñ Tuubaa nga ko def. Kon nag jataay boobu ñu ngi ciy lancé appel képp ku bokk ci diwaan bi wërta bokk ci looy rate, waaye képp ku bëgg lu baax te bëgg a fekk yiw wa cay wàcc ak yërmaane suñu borom ci fay wàcc ak ngërëm la fay wàcc rek, jataay boobu jar na fekk. Ndax mbir mu ne nag mujj ga mu am solo. Sëriñ Mor Kumba Kan radiyallahu anhu dafa ñëw ci sëriñ bi jébbulu, am ku sëñ bi doon dinlu ak ëkk, kooko necca necca ba xaw caa sonn. Sëñ Mor ñëw laaj ko ndigal, kooko ne ko damaa bëgg a barkeelu, mu ne ko bisimilah. Sëñ Mor far gas ëkk ga, déjjati ko, maasale kan ma. Bi sëñ bi génnee laaj ñu ko Mor Kumba mii fi mujjee ñëw day moo dindi ëkk gi maasale kan, mu ni ko la ci doon mbóot ak la ca newoon ci mbóot ak secret Mor Kumba yóbbaale na, te am na ku ca jiitu gën ko caa sonn, waaye àggale gi mu ko àggale ci la amee tawfiq. Loolu kon ab exemple la rek, mag muñ jëloon ci mboole mag ñi toppoon Serigne Touba rek am nga tawfiq jooju ci moom. Kon daal bis la boo xamante ni événement gënu koo rëy, 15 fan ci weeru safar, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Bachir di ñaanal mbooloo mi, di leen sant, dara gënu koo rëy, dara gënu koo kawe. Kon nag ñi ci lancé appel ñu góorgóorlu ci fekke ko incha allahu taala. Waaye itam bis boobu li koy waajal nag mooy 14 fan yi ko jiitu, ndax jëf ji ñu war a 14 fan ci fexe li sëñ bi bëgg, li mu bëgg ci kër gi mu am ko, bis 14 fan yooyu mooy firndeel 15 fan, moo koy firndeel. Kon nag may soññaat waa diiwaan bi ñu góorgóorluwaat 14 fan yi, di soññaat commission yi, di soññaat président commission yi, ñu soññ seen mbooloo, kenn ku ne gën a takkat sa laxasaay, gën koo feddliwaat, gën a yokkaat sa pas-pas ak sellal liggéey bi, ba résultat boobu 15 fan sëriñ Mouhamadul Bachir mën koo tudd, mën a feeñ. Te loolu nag dana yomb lool, ndax ñun ñii ku ci ne ak ñi teewul jotaay bi, mboolem diiwaan bi sax ci gàttal, ku ci ne sa maam am na xaas ci sëñ Tuubaa joo xam ne la ko may mooy takk ndiggam, mooy fàtte boppam, mooy ñaq ak ñuqi ak liggéeyal ko ak suufel boppam, ca la amee lam am. Kon yow loola nga defaat ko du doon lu jafe ci yow. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, dafa mel ne jotaay bi kon liñ ci doon nekk day mel ne sëriñ bi dimbali nañu boppam, moom mi nga xam ne saa boo buuree wutali ko mu daal di daw gàttandu si la. Day mel ne kon jotaay bi am nañ ci gàttandu sëriñ bi, yàlla nañ ci am ak gungeem ci bépp jamono nag boo xam ne dañ koy ànd 100 at yu tàmbalee ren. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu am ngërëmul sëriñ bi te ñun ñu am ngërëmam. Waaye jotaay bi liñ ciy coqati ci aspect bi nga xam ne nii saa boo dékkee nit sa micro muy wax, da nga ko ci balluloo, muy loo xam ne ay jàngat la te ñu war koo barkeeloo ñu nit ci jotaay bi, ndax tawféex ji ñu am ba xaddimi alxaddimi ànd kook ñoom ren, ñu ñaan Yàlla diirub ñu fi nekk di liggéeyal sëriñ bi ñu koy ànd ak ñoom.
Ba am ci ngërëmul sëriñ bi. Loolu nag liñ ciy wax rek mooy sëñ Mbàkke Fall bi muy wax ci biir ay kaddoom, da cee wax kaddu yoo xam ne daaneel na képp koo xam ne ni yaa ngi dégg lan mooy waggar sëriñ bi ak wormal ko. Ndax dane suñ diggante ak sëñ Tuubaa de matul nangami mètre xayma ko. Sëriñ bi nag day mel ne loolu bi sëñ Bay Jaxate naan sëriñ bi kenn mënu koo nax ndax dafay yëri xol, moo tax ba kenn mënu koo jëmmal ba am ngërëmam. Koo xam ne ku wax mu déggit, ku fa pas-pas mu yëg la nga fas, ku jëf mu xam la nga jëf, ku jug mu xam fa nga jëm. Kon ñoom bu fekkee ñi ngi liggéeyal sëñ Tuubaa fii ci ëttam bii, ci kër gi nga xam ne tey sëñ Tuubaa bu doon jëmm ju ñuy xool ci saayir muy génn ci jumaa ji, bu waxoo nattable wuñ ni këram gi dong lay tabbi, bu dul dem ca daaray kaamil jëlee. Kon yooyu nag ay xeeti jàngat la yoo xam ne jàngat nañ ko ci jotaay bi. Waaye nag alhamdulilah, sëñ Mbàkke bi muy leeral ba tey suñu xel mi ngi delluwaat ci bi sëriñ bi wax naan wa adxalal ilahu fi xulubi man tasabbubu fi naqalihi zaka zaman, wax ne ixraajuhu ilal bilaadi naiya wa naala fiha foofu samhi saariya. Ku ne xam na ne loolu moom buñ koy dee defal jotaay bu mel nii sikkuwul moos ne bu dee mi ngi ci barab bi, ndax du saa su ne la fay nekk ni ko mag ñi waxee. Kon leer nañu naññee fii lu ñu fi yóotu rek mën naa dikk, lu ñu fi jañit mën naa dàqu ba faw duñ ko gis. Ñi ngi ñaan daje ceeg tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmam. Kàddu gi daal bu ñu ko bëggee tënk mooy liggéey bi daal na dugg ci raafaxtu fi xidmati tawfeexi xaalixina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.